بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, gërëm Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa radiyallahu taala anhu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, suñ borom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba bisub Sëriñ Tuubaa bii mu woote mu tàmbalee ko ci bismillah te jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Fi nga tàmbalee say wax nag, loolu lépp dañuy dellu ci Yàlla rek. Ñun ay jullit lañu. Suñu borom moo bind wér ak wéradi, waaye bi mu bindee wér ak wéradi it dafa wax ci alquranul karim ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Wàcce naa alquran muy saafara di yërmande ci yéen. Te ñun suñuy garab ak suñu lépp lu ñu yaakaar rek ci alquran lañ koy ñoddee. Te bis bii ngeen teew ñëw fi ngir fas yéene ko ànd ak ñun ngir liggéeyal gi Sëriñ Tuubaa, day bisub sant Yàlla, te sant Yàlla ci la lépp nekk. Ndax sant Yàlla, Yàlla saa yoo ko santee rek mu dolli la, dolli la nag dalay dolli ay njariñ, waaye du la dolli ay safaan. Suñ boroom amut safaan. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha wa man jaa bi sayyi'atin falaa yujzaa illaa mislaha. Boo defee benn bu rafet day jël juróom-ñeent tegal la ko ci muy 10. Boo defee benn bu bon tamit mu bàyyee la benn bon boobu di xaar nga tuub ko, boo ko tuubee mu jéggal la ko. Kon suñ borom amul safaan bu muy delloo jaamam. Te rafet nañ njort ci ne ni sëriñ bi wootee bis bi, jaare ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ko ci jàng alquran, jàng xasiida, def istixfaar, def salaatu ala nabi, ba ñu ko dundalee noonu ba màggal gi jàll si jàmm, tawat jii ñuy ragal dana ànd ak màggal gi demaale yoonam te dootuñ ko gis ba faw, te lépp njariñ lay doon. Kon nag loolu dalal na suñu xel bu baax. Waaye nag fas yéene jëfe ndigal li sëriñ bi, sàmmonteeg waa kër docteur li ñu wax mooy takk suñuy masque, raxas suñuy loxo, moytu lépp loo xam ne rek wax nañ ne nañ jël matuwaay yooyu, ñu jël matuwaay yooyu ba li sëñ bi bëgg amee ko ni am ba li sëriñ bi bëgg ci taalibe yi amee ko ni mu ko bëggee, lim ñuy bañal tamit ñu bañ cee gis dara. Yéen waa ATV de damay baamu samay kàddu rek la Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu waxoon. Dafa ne bisub Sëriñ Tuubaa bi saa yu ñëwee nga yemale ko bis ba ko wees wala bis ba ñëwagut, loolu ëpp naa def. Daal ne bis la boo xam ne képp ku ci feeñ feeñ ba faw, képp ku ci mën mën ba faw, te dajale ngeen la ngeen mën ak la ngeen mënul ñëw àndandoog Sëriñ Tuubaa ci bisam bi. Kon yéen xamal na yéen waa ATV moom yokkute ak jëm ca kanam rek ngeen di am. Soxna Faat Si tamit ñoo ngi lay sant bu baax, ndax yow kër gi sa kër fi nga dëkk. Waa télé bi tamit na nga xam ne yaa leen dalal ndax kër gi ci nga bokk. May sant bu baax nag sama kilifa gi toog, sëñ Mahamadou ibn Abdallah, ñu bokk waajur, muy sama mag di sama kilifa. Ñu ngi koy jottali ab nuyoom yéen waa ATV yëpp, di ñaan mbokk yi ngeen fekk tamit te ñuy ay wëllëre te jóge fa nekk ci réew mi, suñ borom defal leen jàmm bañ dellu ci jàmm. Ñi am ay jafe-jafe ci yoon tamit suñ borom suturaal leen ba ñu nekk ci yoon bi di ñëw tamit ñu yegg seeg jàmm te ñu dund màggal gi ci nañ ko bëggee te daje ca ngërëmal Sëñ Tuubaa ci àdduna ak alaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم.